Yéen ñiy seetaan Alfurqaan TV, abonné leen te ngeen laal tous notification bi te ngeen aimé vidéo bi, bu leen ci tàyyeel benn yoon. Abonneel fu xonq fi la, bësal laal sonnerie gi, vidéo bu ñëw nga teel cee barkeelu. Boo pare nag email te partage vidéo bi ngir sa yeneeni mbokk jot ci. Jaa ngeen jëf.
Alfurqaan di dajji biddaa di saxal sunna. Alfurqaan di dajji biddaa di saxal sunna. Alfarqu bayna alxaq wal baatil Alfurqaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina wa habibina wa qudwatina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki Furqaan, di leen nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara. Comme noonu ñu dugale woon annonce bi tey ci ngoon, di xamle ni 0 heure incha allah dinañ leen dikkal ci jenn jëmm ci taabi'oon yi, ñu naan ko Abu Amir Uways ibnu Amir, ñu gën koo xam ci Uwaysul Qarani. Uwaysul Qarani nag di jëmm joo xamante ni ñaari mbir tax nañu war ko waxtaane. Bi ci njëkk mooy ci tànneef Yàlla yi la bokk, bokk ci kummalul awliyaul kiram, wàllu Yàlla yi gën a matal, wàllu Yàlla yi gën a mat, yu sell yi nga xamante ni borom bi moo leen sellalal boppam, def leen ñu nekk ay royukaay ci kaw suuf, doon ay làmp yu leeral seen yoon, di la fàttali ngirum yonent bi, seeni wax di la fàttali waxi yonent bi, seenu doxiin di la fàttali doxinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jàngat dundu ku mel noonu dana dolli ngëm Yàlla, dana dolli bëgg Yàlla, waaye dana dolli xeemeem ngirum gaa yu baax ya. Kon sabab boobu benn la ci sabab yi war a tax ñu di ko waxtaane. Waaye ñaareelu sabab bi nag mooy Yàlla da ko nattoo moom itam mu bokk ci jaami Yàlla yu baax yi nga xam ni am nay kuréel yu réer ci diine bëgg a utiliser image am tabax ci ay pas-pas yu wérut, comme noonu ñu ko defee ci Alxadir mi daje woon ak yonent Yàlla Muusa. Xam ngeen ni am na kuréel yoo xamante ni diggante Xadir ak Muusa exploité nañ ko pour satax lu fa jaar tabax ci diine loo xamante ni saxul. Muy lan? Muy kat wàllu yu war naa am weneen yoon wu mën a jaar di làq ngërëmal Yàlla te du doon sharia bi ko yonentam rëddal. Ndax Xadir mii kat dafa ànd ak Muusa, Muusa di dox ci sharia, moom muy dox ci xaqiqa. Ci seeni wax nee nañ Xadir, Muusa da doon dox ci sharia, moom muy dox ci xaqiqa. Loolu moo taxoon mu sañoon a rey xale ba. Muusa ci sharia bi muy sukkandiku rey nit dafay xaraam, waaye kii moom sharia tënku ko ndax xaqiqa lay doxe, moo tax mu sañ a rey xale ba. Lënt yooyu ak njaaxum yooyu lépp lu ca waroon a leer Defe naa ni audio yooyu soxna Bintu garde na ko biñ defoon ci Alxadir digganteem ak Muusa, nan la ko ab jullit war a jànge, yan jàngit ñoo wér jóge ci ahlu sunnati wal jamaa. Audio yooyu defe naa daawal daaw jéeg jaaroon na fii ci groupe bii di Alfurqaan. Loolu nga xam ni Yàlla nattoo na ko Xadir nag, mu doon jëmm joo xam ne aw nit bëgg nañoo jaar ci image am ngir tabax pas-pas yu wérut. Uwaysul Xarani mi itam aw na aw nit bu bëgg a jaar ci image am, exploité ko, samp seeni njaaxum yoo xamante ni du jàll incha allah. Kan mooy Uwaysul Xarani? Ci loolu lañ leen bëgg a dikkal tey, ak yan pas-pas la aw nit bëgg a tabax ci mbiram, te boroom xam-xam yi sunna leeral ko ba mu leer nañ. Bu dee aw turam mi ngi tudd Uways, ñu di ko dàkkantele Abu Amir, Abu Amir Uways Ibnu Amir Alxarani, noonu moo di aw turam. Mu nekk jëmm joo xamante ni nag làq na ci ngëneel loo xamante ni jéggi na dayo, ndax doy na sëkk ni moog yonent bi saa sallam gisewuñ fii ci àdduna. Yonent bi saa sallam tegu ko bët ci àdduna fii, moom Uways moom it gisul yonent bi, donte ni ànd nañ dund ci jenn jamono. Yonent bi nekk ca Madina, Uways nekk ca Yaman, gisewuñu, waaye yonent bi saa sallam seede na ci ay mbiram. Yonent bi wax na ni moom mooy sayyidu taabiin. Taabi'uun yi mooy ñi gis saxaaba yi te gisuñu yonent bi saa sallam. Ka ca gën boo leen dajalee mooy Uwaysul Qarani. Loolu yonent bi saa sallam moo ko seedeel. Moo tax boo demee ci xilyatul awliya wa tabaqaatul asfiya wa Abu Nuaymul Asbahani, da ngay fekk mu ne huwa sayyidul ubbaat wa alamul asfiyaa min azzuhaat Uways bnu Aamir alqarani, asluhu min alyaman wa yaskunu Kuufa wa adraka juz'an min xayaati nabii sallallahu alayhi wa sallam walakin lam yarahu. Boo demee téere boobu ma lay wax, Abu Nuaymul Asbahani ma ngay wax ni mooy sangu jaamukatu Yàlla yi, taabi'un yi la ci jublu. Te it moom Uways boo yeboo ni mooy ndanjaam ak ñi nga xamante ni ñoo dëkkmal Yàlla te dëddu àdduna, mooy seen drapeau ba ñuy niite. Kooku mooy Uways Ibnu Amirul Qarani, dëkk Yemen. Yemen mooy cosaanam, mooy aw askanam, fa la fekk baax. Yemen fa la fekk baax. Te Yemen kat Yonent bi saa sallam wax na ci ñoom ay ngëneel yu bare bare bare. Waaye ginnaaw gi mujjug dundam mi ngi ko jeexale Kuufa. Fekk na ci dundug yonent bi saa sallam lu bari, ndax dund nag yonent bi, yonent bi nekk ca Madina comme ni ma leen ko waxee, Uways nekk ca Makkatal mu nekk ca Yemen. Waaye yonent bi saa sallam joxe woon na ay ndénkaane ci moom. Waxoon na Umar ibnul Xattaab ak Ali ibn Abi Talib ni leen renfort bi jóge Yemen di ñëw di jàppale si jullit ñi bu ma fi jógee ci seeni jihaat, muy am daadu ahlil Yemen, dinañ leen fekk fii ci Madina. Bis biñ leen fi fekkee na ngeen laajte ku ñuy wax Uways Ibnu Amir. Uways moom yi jëmm la joo xamante ni foofu lay bokk. Yonent bi ni leen bokk na ci ay màndargaam, yoroon na feebaru yaram woo xamante ni boo yeboo ni feebar la boo xamante ni day xob bi sa yaram. Feebaram boobu bi nag Yàlla tegoon na ko ko, waaye dina ñaan Yàlla ba Yàlla teggi ko. Waaye bu ko Yàlla wéralee mboolem yaramam wépp day ànd wér, waaye nag dana am benn bërëb ci yaramam Lu tolloog ab wurmbalu dërëm, bërëb boobu moo ciy des di ko fàttali xéewaluk suñu boroom, muy mën di sant Yàlla. Loolu bokk na ci màndargaam. Bokk na ci màndargaam itam ndeyam day dund. Jamono yi ngeen di gisee ak moom, ndeyam day dund ne ci kaw suuf, waaye nit la koo xamante ni ku baaxe way juróom wu jigéenam woowu la. Daanaka dundam gépp da ko jeexal ci di dab bànneexu yaayam jooju nga xamante ni moom la nekkal ba moo ko tee ñëw Madina ànd seeg yonent bi. Yooyu ay màndargaam la. Yonent bi ni bu ngeen ko gisee na ngeen ko jottali sama nuyoo. Bu ngeen gisee Uwaysul Xarani na ngeen ko jottali sama nuyoo. Mbokk yi, loolu doy na waar. Koo xamante ni yonent bi mi ngi yóbbante ci yow nuyoo te mosu leen a gis. Waaye bu ca yemoon, yonent bi saa sallam teg ci ni leen bu ngeen ko gisee rikk waaye na ngeen def lu ngeen mën ba mu ñaanal leen. Ni ko yow Omar, boo gisee Uwaysul Xarani jottali ko sama nuyoo, te na nga góor-góorlu loo mën ci mu ñaanal la, jéggalul la Yàlla. Boo ko gisee ne la jéggalul Yàlla, ndax ku Yàlla di nangu ay ñaanam la. Ah, mbokk jullit yi, lii mooy li nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seere na ko ci Uwaysul Qarani ci jamono boo xamante ni gisagu ko. Daana wax ni iza laqitum Uwaysan alqarani faqra'uhu anni salaam, fa wallazi nafsi bi yadihi law yatashaffa fi Rabi'ata wa Mudar la yushaffa'u fihim Allah. Yonent bi saa sallam daana wax ne bu ngeen dajeek Uwaysul Qarani na ngeen ma ko jottalil sama nuyoo, na ngeen ma ko jottalil sama nuyoo. Daana wax ni giñ naa ci ki nga xamante ni sama bakkan ci loxoom la ne te muy Yàlla, mooy Uways day bu yomal xiyam taxawoon mu sàkkoo tinu ci mbooloo mu toll ni giirug Rabia ak Mudar, Yàlla dana ko ci tin. Bu sàkkoo woon a ramm giir gu toll noonu, Yàlla subhaanahu wa taala ngërëm lam làqal suñu boroom, ngërëm googu suñu boroom làqal dana tax Yàlla dana ko ci tim. Uways moomu nag mooy ki nga xamante ni image am lu baree bari aw nit bëgg nañ ko ci laxas, waaye incha allah egsee guñu foofu. Uwaysul Qarani di sayyidu taabiin, nit la woon koo xamante ni daanaka boo xoolee nattukaay yi nga xamante ni rawatina jamono ji ñuy dund ci mujjug jamono, nga xam ni mooy baromètre bi ñuy natte nit ba xam am na maanaa wala amut maanaa, te mooy am daraja wala yor alal wala yor xam-xam wala nekk célébrité, am buzz, di wax nit ñi di la dégg, ñu naan moom la ñuy partager vidéo wam, am na nangami vue. Maanaam wet yooyu nga xamante ni mooy nattukaayu nit ñi, yooyu boo ci mësaana xool Uwaysul Qarani doo ko gis. Ndax boo ko xoolee ci wàllu alal, Uways daawul fanaanoo dërëm. Lépp lu mu yor ci alal, bu ci dundee li mu war a dundee dépense quotidien wa bisam, li ci des daf koy saraxe. Daawul fanaanoo dara këram. Eggoon na ci yére bi mu sol mu sàmm ay awraam ak yére bi mu denc, moom la amoon ci lu muy dunde ci yére yi muy sol. Bu dee ci wàllu responsabilité, yorul woon benn ndombal tànk, nekkul gouverneur fenn wala ambassadeur ci mennum réew, wala mu jiite ñaari nit. Uwaysul Qarani mësta jiite ñaari nit ci lislaam. Nit la woon koo xamante ni ci biir awaamu naas la nekkoon, ci biir nit ñi nga xamante ni ñooy nit ñu simple, ñu ordinaire yi, ci seen biir la nekkoon. Bal doo ko mën a xàmmee ci seen biir. Daana sàmmal seen waa dëkk ay gëléem ñu di ko fay.
Lam cee am mu di ko dunde, bu desee mu saraxe ko. Moo tax yonent bi sallam ci xadis boo xamante ni dëgg la sanat bi am na wax, yonent bi wax ak Abu Hurayra ak yenn ci ay saxaabaam, doon leen waar ci Yàlla, di leen xamal ni mbir yi nekkul ci fi ko nit ñi di natt. Baromètre bi nit ñi di natte waaju am maanaa bokkul ak bi ko suñu borom di natt. Yonent bi ni ko yaa Aba Hurayra, ni ko inna Allaha taala yuhibbu min xalqihi al asfiya. Yàlla day ñi mu tànn bëgg leen ci jaamam ñi mooy ñi sell ñi nga xam ne dañuy sell biir sell biti, nañu mel ci biir noonu lañu mel ci biti. Al aqfiya ay nit lañ ñu ëmbul ñoo xamante ni doo leen fekk mukk ñuy wut wàllu célébrité ak buzz, waaye dañuy làqatu. Al abriya ay innocent lañuy doon, yii di xew ci tojantey bopp ak weerante ñoom duñu fekke, duñu yëg, duñ ko tin. Yonent bi ni achaishatu ruusuhum, boo leen xoolee ci bindub yaram daanaka seeni bopp sax léeg-léeg nga ni kii moom du nit ku am maana, ndax toppatoo ga nit ñi di def ci seeni yaram doo leen fekk ñu di ca xaabaabal. Yonent bi ni al mugbarata wujuhuhum, seeni xar kanam mën naa fënd ngir ñàkk ay waruwaay ak ñàkk ay jumtuwaayu xarala yi nga xam ni moom la nit ñi di defare seeni yaram di diw. Alxamisata butunuhum, waaye léeg-léeg ab xiif da leen di njatamal ba duñ am luñ lekk. Nee na illa min kasbil xalaal, lu dul nag ci loo xam ni seen fàgguteef lu lew la ñu dund ca. Allazina iza stazanu ala al umara lam yuzan lahum, ay nit lañ ñoo xamante ni seenuk ñàkk solo ci biir population bi société bi egg na ci bu ñaanoon audience autorité yii kenn du leen may audience, waxuma président wala ministre, waaye ab maire dong buñ ko ñaanoon audience duñu am audience am. Wa in xatabul mutanaimaat lam yunkaxu, bu ñu demoon ca jigéen ñi nga xamante ni ñooy jigéen ñi ñuy tudde jigéen ñi branché ñi ci jamono, nga xamante ni seeni bët rëy na fa ñuy xool du góor ñu ñàkk solo ñi, buñ fa demoon labat fa soxna kenn du leen may. Wa in xaabu lam yuftaqadu, bu ñu jékki-jékki woon absenté kenn du yëg sax seen absence. Wa in xadaru lam yudu, bu fekkonte ni teew nañ kenn du leen woo, maanaam du ñu def dara ba boole leen ci, du ñu def dara ba limaale leen ci. Wa in tala'u lam yufrax bi talaatihim, bu ñu jékkee-jékki ni jamet ci aw nit itam du caagee ni kenn day am mbégte ci teew ga ñu teew. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàppe di wax ne aw nit lañ woo xamante ni wa in maridu lam yuaadu, même bu ñu feebaree léeg-léeg du bari ñu leen di seet si. Wa in maatu lam yushhadu, bu ñu faatu woon nii nga xamante ni seeni janaasa noonu lay feese, nitu buzz, nitu ambiance, nitu célébrité bu faatoo nga xamante ni àdduna fay daje, ñoom seeni janaasa du mel noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni nit ñu mel noonu nii nga xamante ni dañoo sell ci seen biir, sell ci seen biti, nekk ay nit ñu ñàkk solo ci biir situation bi, yore melokaan yi ñu mel noonu Yàlla bëgg na leen. Moo tax bi mu waxee loolu Abu Hurayra laaj ko ni ko ñu mel noonu ñan nga ma ci mën a jox misaal? Yonent bi daf ko ne ku mel ni Uways. Xoolal ku mel ni Uways, donte ne xadis boobu nag am na tuuti problème. Melokaan yooyu yépp nag daje na ci Abu Amir Uwaysul Qarani az-Zahid. Nit la woon koo xamante ni ku ñàkkoon solo la ci bëti nit ñi, waaye ku amoon solo la ci Yàlla ak yonentam.
Loolu moo tax ci beneen riwaay yonent bi saa sallam bokk na ci bi mu koy misaal Omar, daf ko ni maarufun fi sama majhulun fi l ard. Nit la koo xamante ni waa suuf xamuñu ko, nit ku simple la, ku ñàkk solo ci seen biir, waaye kuñ xam na ca asamaan. Yonent bi ni law aqsama ala Allahi la abarra, ndaxam day bu giñoon ñaan Yàlla mbir, Yàlla fekk ko ci ngiñam loolu yi. Uways Ibnu Amir, yonent bi wax ni bu ràmmulu woon, bu sàkku woon a tinu ci mbooloo mu toll ni giiru Mudar ak Rabia, Yàlla dina ko ci tin. Moo tax yonent bi ne Abu Bakr wala boog Omar ibnul Xataab ak Ali, yonent bi waxoon na leen ni antuma iza laqitumaahu fatluba ilayhi an yastaghfira lakuma yaghfirullahu lakuma. Bu ngeen ko gisee, yow Ali yaak Omar, sàkku leen ci moom mu jéggalul leen. Bu leen jéggalulee, sama borom Yàlla dina leen jéggal. Xadis yooyu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ci Uways, muy ay seede yu doy waar, di yu rëy rëy, di ay manaaxib yu ko ñépp di ñeewe. Loolu yi nag dafa am aw nit ku ci bëgg a tabax seenu caay-caay ngir am yuñ ci bëgg a jàllale. Waaye balaa loolu ñu ñëwal leen ci ak mu jëm, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu dénkee loolu Omar jóge fi, Omar ak Ali kenn ci gisul Uways ci xilaafatu Abu Bakr ni Siddiq, ba ni Abu Bakr Siddiq faatu. Alfaaruq Omar ibn al-Xattaab nekk ci xilaafa gi, at mu jot day dàkk mawsimul xaj, maanaam jamonoy aj nga xamante ni ñëpp dañuy daje Makka. Bu contingent Yemen ñëwee mu laaj leen ndax waa Muraat ñi ngi ci seen biir. Buñ ko nee waaw, mu ñëw ci waa Muraat ni leen ndax waa Xaran ñi ngi ci seen biir, ñu ne ko waaw. Mu laaj leen ndax Uways mi ngi ci seen biir. Borom xam-xam yi am nañu wax ni at yooyu mu daan laaj yépp Uways nga daan nekk ci seen biir, waaye ñàkk solo gi ñàkk solo ci bëti nit ñi dañuy defee ni du moom la Omar moo tax Omar di laajte. Ba buñ xalaatee seen xel daal, buñ xam menn Uways mu am solo, dañ ko naan ki ngay seet nekku fi, ki ñuy laaj gisuñu ko, xamuñu ko. Waaye fekk boobu Uwaysul Xarani ngi ci seen biir, waaye ñàkk solo gi ci seeni bët tax na ñu jàpp ni ku mel nii, ku toll ni amirul muminin warta laajte nit ku ñàkk solo nii. Ba tax na Uways ma muy laaj daal warta doon Uways mi. Loolu ay at Omar dund na ci loolu, ba at mi nga xamante ni mooy at mi mu war a mujj ci kaw suuf, ci la sa borom dogal ab giseem ak Uwaysul Xarani. Bis mu laajte ko, ñu ne ko ah, ñun de Uways mi nekk suñ biir moom, xanaa du moom ngay laaj. Mu laaj leen kan la, ñu wax ko ko, ñu dal di koy woo mu ñëw. Yonent bi Omar ibnul Xattaab laaj ko ay laaj, ni ko am nay jamono nga tawatoon feebar boo xam ne nii mën nañ ko tudde cancer de peau, cancer du peau, ndax dafa jàppoon der bi di ko xolli. Mu ne ko jamono jooju day sonnoon naa, tawat ju mel noonu mës na maa dal. Mu ne ko Yàlla dogal na nga wér ca tawat ja. Mu ne ko waaw waaw, wér naa ci de ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, maa ngi sant. Mu ne ko waaye saw yaram des na benn wurmbal ci sa yaram foo xamante ni ci sa boorub jumbax la nekk, foofu moom ma ngay furi ba tey. Mu ne ko waaw waaw, looloot am na. Mu ne ko sa yaay ngi dund? Mu ne ko waaw, sama yaay ngi dund. Omar ni ko xanaa li ngay nekk ci sa yaay di ko liggéeyal bari na? Mu ne ko ci moom laa dëkk. Omar daal di xam ni moom mii la ko yonent bi saa sallam doon wax. Omar daal di koy jottali nuyoob yonent bi saa sallam. Omar jottali ko nuyoob yonent bi, sàkku ci moom mu jéggalul ko. Bi ko Omar waxee loolu nag, mu daal di jaaxle, daal di ni ko ku mel ni man ndax mën naa jéggalul amirul muminin? Omar wax ko xibaaru yonent bi. Uways daal di jooy, daal di jéggalul Omar Ibnul Xattaab, daal di bëgg a jëli bagaasam dem. Omar ni ko fan nga jëm bu aj gi jeexee? Mu ne ko damay dem Kuufa, fa lay toog. Omar ni ko dinaa bind gouverneur ba nga xamante ni moo ma toogal Kuufa, ni ko yaa ngi ñëw, boo ñëwee mu defar sa mbir. Mu ne ko mukk ci àdduna, Bàyyi ma ma nekk ci biir awaamu naas, loolu moo ma gënal. Omar daal di koy bàyyi mu dem. Omar toog na ba yàgg, am weneenu nit wu jóge Kuufa ñëw Madina. Omar laaj leen ni leen ndax xam ngeen Uways? Ñu ne ko Uways ma ñu xam day ma nga fa. Omar laaj leen ci yan melokaan ngeen ko bàyyi? Ñu ne ko ñun de ñu ngi ko bàyyi muy nit koo xamante ni ca ñu ñàkk solo ña la bokk, ndax yéreem ràpp na te it yoruti matériel boo xamante ni moom la ñuy nawee nit. Yorul matériel boo xamante ni moom la ñuy nawee nit. Yonent bi wax leen ci maanaa yi Uways am ak soloom, xibaar leen lépp lu ko li leen yonent bi xibaar ci Uwaysul Qarani. Waaye Uways dafa nekkoon nit koo xam ni bu ko mbooloo nasaana bëgg a jublu, ndax ku nangu woon ay ñaan la, ñaanam dafa meloon ni bal mustajaabu daawa, du mësaana tàllal ay loxo ñaan Yàlla. Daanaka ñi ko dund ak moom nee nañ bu wàccee ay loxoom lam ñaan daan di am. Loolu moo tax mu nekk Kuufa ba ci xilaafatu Ali ibn Abi Talib, ci maarakatu Siffin ci la ñëw ànd ak Ali ibn Abi Talib ba ci Siffin fa la faatoo. Léegi nag subha bi nga xamante ni moom la aw nit bëgg a tabax ci foofu yi nga xamante ni fi lañu toll mooy lii. Donte balaa loolu ñu fàttali leen ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ni moo gën ci taabi'oon yi, moom Uwaysul Qarani, ci xadis bu wér. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni xayru taabi'iin rajulun yuqaalu lahu Uways. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki gën ci taabi'oon yi benn waay la bu ñuy wax Uways. Benn xadis ba benn xadis ba jeexe. Xadis boobu yi nag xadis la bu wér boo xamante ni ñëw na ci saxiixu imam Muslim. Mu nekkoon nit koo xamante ni nag Yàlla feeñal na ci loxoom ay karamaat, Yàlla feeñal na ci loxoom ay karamaat yu doy waar. Ndax ginnaaw bi nga xamante ni faatu na, bi mu faatoo nga xamante ni suula ci des, pax mi nga xamante ni ci lañ ko suul ba tey jii, Cheikhul Islam Ibnu Taymiya nee na kenn xamul ko ko gas, malaan yiñ ko sànge kenn xamul fu mu jóge. Bi mu faatoo fi ñu ko fekk mu tëdd, Cheikhul Islam Taymiya nee na dañoo fekk ay malaan yu weex tàll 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 ci wetam, ñu def ca lépp lu war a am ci malaan mu ñuy sànge néew. Fi ñu ko waree denc it dañoo ñëw fekk ñu gas pax ma ba noppi. Loolu Cheikhul Islam Ibnu Taymiya wax na ko ci Uwaysul Qarni. Mu ne wa lamma maata Uwaysul Qarni wajadu fi thiyaabihi akfaanan lam takun maahu qabl wa wajadu lahu qabran maxfuuran fiihi laxdun fi saqratin fa dafanuuhu fiihi wa kaffanuuhu fi tilka al athwaab. Nee na bi mu faatoo fekk ak nañ ko malaan yoo xam ne yoru ko woon, kenn xamul woon fu mu ko yore, te it mësuñu ko gis ak malaan yooyu, malaan yoo xamante ni ci wetam lañ ko fekk. Ñu fekk xabru boo xamante ni gas nañ ko ba noppi, buñ ko indee fekk nañ xabru boo xam ni gas nañ ko ba defal ko laxd, nee na ñu denc ko ci xabru boobee sànge ko malaan yooyu. Mbokk yi, loolu karaama la goo xamante ni karaama gu rëy la. Loolu Cheikh Islam Taymiya mi ngi koy leeral ci Alfurqaan bayna awliyaa urrahman wa awliyaa shaytaan. Léegi nag subahaat yi nga xamante ni aw nit bëgg nañ ko cee tabax mooy dañoo wax ni Uwaysul Qarani moo gën Omar ibnul Xattaab ak Ali. Loolu lenn ci suuf yi ñoo koy wax. Ñu ne Uwaysul Qarani moo gën Omar ibnul Xattaab, moo gën Ali ibn Abi Talib, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na Omar ak Ali ni leen bu ngeen ko gisee na ngeen sàkku mu jéggalul leen te na ngeen ko jottali sama nuyoo. Ndax ñaar buñ waree daje doo fekk mu ko kañu gën nga naan ko na jéggalul ka ko gën, Waaye kay bu jéggalu dee am, ka gën mooy jéggalul kim gën. Kon loolu tegtal la ci ni waliyu mën naa gën saxaaba. Am na ci waliyu Yàlla yoo xam ni ñoo gën saxaaba yi, loolu la ñuy tegtale. Ñu daal di wax wax jooju, muy wax ju sori njub, wax ju sori dëgg, muy wax ju juunu, wax ju wàcc aw yoon. Te loolu firnde yi koy leeral moo ngi nii suñu kanam. Bi ñu ubbee bunt boobu bëgg koo exploité, bëgg cee tabax mbir moom yi nga xamante ni bu ko xasee tabax daanaka dootu yem fenn. Mbir moomu buñ ko xasee tabax dootu yem fenn. Buñ xasee ubbi buntub taabi'un yi, wala boog buñ xasee ubbi buntub wàllu yi, am na ci wàllu yi ñoo xamante ni gisuñu yonent bi, gisuñu sax saxaaba yi, waaye mën nañu gën saxaaba yi, dootu yem fenn. Gis nga pas-pas boobu bi mu royaatee ba dugg ci biir ëttu lislaam, lan la jur? Ñaata nit ngay dégg ñuy woote ni seen sëriñ du moroomu saxaaba yi? Loolu buñ demee ba tabax ko ba mu dëgër, ba daaj ko ba mu dëgër, dañuy jàll ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax ni seen sëriñ du moroomu yonent bi. Tabax boobu buñ ko daajee ba mu dëgër, kenn wekkiwu ko, dañuy jàll ca Yàlla subhanahu wa taala. Kon bidaa buy tasaaroo ci am réew, ci bu ndaw lay tàmbalee, buñ ko seetaanee mu yéeg, buñ ko seetaanee mu yéeg, ba keroog muy egg ci sommet boo xamante ni danga naan lii mënta nekk. Wax jooju ñu wax nag, Cheikhul Islam Taymiya daf koo dajji, leeral ko, indi ay tegtal yuy wane ni lii ñu wax dafa juunoo. Ñoom ñu wax wax jooji yi, wax ni Uwaysul Xarani moo gën Alfaaruq Umar ibn al-Xattaab ak Abul Xasanayni Ali ibn Abi Talib, ndax yonent bi sàkku na, wax na leen ni na ngeen ñaan, na ngeen sàkku ci moom mu jéggalul leen. Liñ leen di tontu mooy xadis boo xamante ni ñëw na ci Buxaari yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ni iza sami'tum al muaddin fa qulu misla ma yaqul summa sallu alayhi fa innahu man salla alayya marratan salla allahu alayhi ashran summa salu llaha liya alwasila fa innaha darajatun fi ljanna la tanbaghi illa li abdin min ibadillahi. Bani xadis ba jeex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofi nee na bu ngeen déggee noddukat bi wax leen li muy wax, dee leen ko xikaaye. Bu noddukat bi waxee topp leen ca la muy wax, bu noppee ngeen julli ci man, ndax ku julli ci man benn, Yàlla julli ci yow fukk. Waaye bu jeexalee ngeen ñaanal ma Yàlla alwasila. Kon yonent bi mi ngi sàkku ci jaam ñi fii, di sàkku ci xeetam wi, ku dégg nodd ba noddu ga jeex nga julli ci moom, nga ñaanal ko. Loo koy ñaanal? Am na daraja joo xamante ni yowmal xiyaam la ko yàllay joxe. Nee na am na yaakaar mu jot ci daraja jooju, mooy alwasila, nañ ko ko ñaanal. Waaw, la shakka ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp, amul werante, te mi ngi sàkku ci ñi nga xam ni moo leen gën ni nañu ko ñaanal. Léegi nan la ñuy def wax jooju nga xamante ni ñoom lañ tabaxoon mooy ki gën moom faaw rek mooy ñaanal ki mu gën, waaye duñ fekk mukk mbir maanaam koo xamante ni moom lañu gën ñuy sàkku ci moom mu ñaanal koo ko gën. Te yonent bi fii ci xadis bi mi ngi sàkku ci xeetam bi képp ku dégg nodd nanga ko ñaanal. Kon xadis boobu maanaam daanaka booye boo ni màbb na lépp luñ tabaxoon. Ak beneen xadis boo xamante ni Omar ibnul Xataab dafa tàgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir dem umra. Xadis boo xamante ni Omar ibnul Xataab dafa tàgg yonent bi ngir dem umra. Yonent bi ni ko laa tansa ya aqi, laa tansana ya aqi min du'aik, laa tansana ya aqi min du'aika. Bu ñu fàtte mukk yow Omar, boo demee bu ñu fàtte mukk ci ñaanal ñu. Donte ne xadis boobu sax nag moom ci min xaysu sanad, ci wàllu sanad bi am na tuuti problème. Yonent bi waxaat ci beneen xadis ni ma min rajulin yad'u li aqihi fi zahri alghaybi bi da'watin illa wakkala allahu bihi malakan kullama da'a li aqihi bi da'watin xaala al muwakkalu bihi amin wa laka mislu dhalik. Yonent bi saa sallam nee na amul jenn waay juy wéet di ñaanal mbokkam ci fu mu yëgul, lu dul ñaan googee Yàlla dana ko booleeg malaaka moo xam ne lépp loo ñaanal sa mbokk malaaka mi ñaanal la lu ni toll.
Lépp loo ñaanal sa mbokk rek, malaaka mi ñaanal la lu ñu toll. Kon jullit ñi ci seen biir ñaanalante goog yi tegtalewul ngëneel, waaye ngëneel dafa am yeneen i nattukaay yuñ koy natte. Waaye diw ñaanalal diw tegtalewul ni yaa ko gën wala da ngeen a yem. Kon ahadis yooyu moom màbb na lépp loo xamante ni tabaxoon nañ ko ngir bëgg a saxal pas-pas boobu nga xamante ni du jàll. Bokk na ci liñ exploité ci image am mooy créer benn tariqa boo xamante ni ñu ngi ko tuddee ak tariqatul uwaysiya, tariqat uways, utal ko ay awraat, ay werd yoo xam ni dañ koy ñaan di ko joxe, wax ni werd yii ci Uways la jóge, moo ko doon werd, muy ay Ahzab, ay xisb ak i werd yoo xamante ni dañ ko askanale, muy ay azkar yoo xamante ni ñoom ñoo ko créer seen bopp, yoo xamante ni kenn xamul fuñ ko jële, moomale ko Uwaysul Qarni. Loolu nag mbokki jullit yi, boroom xam-xami lislaam leeral nañ lépp lépp lépp, xam le ni yooyu ñuy wax dara jógewu ci Uwaysul Qarni, ay sos lañu ko sosal. Bal boo demee ca Misra, am na benn mausolée buñ fa tabax bu mag, defar ko ba mu rafet, ay nit di fa ñëw di sànni xaalis ak a ziyaar. Wala laajee lu mu doon, ñu ne la fii mooy xabru Uwaysul Qarni. Yooyu yëpp dara wéru ci, dara wéru ci dara. Kon daal ci gàttal mbokk yi, kooku mooy Uwaysul Qarni ci wax ju gën a gàtt, di sayyidu taabiin, nekk ab tànneef boo xamante ni ngëneel lii mu làq lépp li ko may mooy jaar ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te moytu bidaa ak shirk, moytu lu bon, di baaxe ay waajuram, muy yaayam jim nekkaloon, tënku ci siraatal mustaqim, ba tax Yàlla ci wax yu mu xamal yonent bi ngëneel yoo xamante ni nekk na ci Uways, yonent bi xibaar ko ay saxaabaam. Kon lépp lu waay bëgg ci Yàlla, mu defee ni mën na koo amee fenn fu dul jaare ko ci sunna, ma ngay nax boppam, ma ngay yaatal ab jëllam. Sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy buntu bis mën a jaar ngir làq ngërëmal Yàlla. Kon xam naa ni loolu lañ leen indi loon ci Uwaysul Qarni, di leen tàggu ba beneen jotaay incha allah.